شجاع جواد وهم يسلموك أشجار كلها.
سلام عليك رسول الهدى كما يسلمك أشجار كلها.
رسول كريم شجاع جواد وهم يسلموك أشجار كلها.
سلام عليك رسول الهدى كما يسلمك أشجار كلها.
بالله والله تعالى كمال محمد خير عباد.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñu ngi sant Yàlla si di julli si yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, yéen ñi nga xamante ne si yéenay seetaan Kifne TV, di seetaan émission Seral sa xol ci Nabi, ñu ngi leen di bëggee bu baax. Tey nag bis la si bis yi. Tey fii ñoo ngi fii Tëngéej, fi ñuy wax Colobane, kër El Hadji Modou Ngom, di fi amal benn gàmm bu ñuy wax màggal turandoo. Turandoo yi nag, màggal turandoo boo ko déggee mooy ñi nga xamante ne si ñoo tuddee seen doom yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xayri xalqillaahi, ki nga xamante ne si moo jëral tuddee sa doom. Tey ñoom seen doom yooyu noonu tudd yonent bi, ku si mel ni man, sama papa dafa maa tuddee Muhammad. Tey nag ñu ñooy màggal suñu turandoo fii ci Colobane Guy Marius. Moo tax ma ne tey moom bés la si biir bés yi. Fii nag tey du yomb, dinañ leen indil programme bi, nañ leen dugal ay sikar, ngeen safoo ko bu baax a baax. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, boo ko tuddee sa doom moom, teraanga rek la. Keroog maa ngi leen koy wax si épisode bi passé, yonent bi boo ko tuddee sa doom te daange rek la. Ndax àdduna rek fii ngay tuddee nit doom mu defaral la lan, àdduna ak li si biir, fii da nga fi tuddee nit doom mu defaral la lu ne. Yonent bi nag boo ko tuddee doom, ki nga xamante ne si moom rek la Yàlla yëg, moom mooy lépp Yàlla, mooy magasin Yàlla. Waaw, moom daal moo jaral tuddee sa doom. Sàggan nag weesuwul yow nga am say doom lu si ëpp juróom bu juróom-ñaar, joxoo si benn yonent bi, loolu moom erreur bu mag la. Di leen wax ni am sa doom daal muy taaw na nga ko tuddee sa doom. Fii nag Dalaa'ilul Xayraat, kër waa kër El Hadji Modou Ngom moom Yàlla da leen a dimbali, boole nag koo xamante ne si moom dafa sës rëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi rëkk ko. Moom boo amee sa doom, bu dee jigéen sax da ngay siisu tuddee ko Mouhamadou Yacine wala Mouhamadou Taha. Xam nga loolu bëgg yonent weesuwul loolu. Moo tax léegi dañ leen di dugalal si gàmmu gi rek ngeen commencé barkeelu bi, dañ siy béggee sunu gaay yëpp. Ku si mel ni Moulay Diallo, ñoo ngi lay béggee bu baax. Ahmed Mbaye, ñoo ngi lay béggee bu baax. Comme que tey moom turandoo yi xew li si may tamit, képp ki nga xamante ne si Mouhamed nga tudd rek ak foo mënti nekk si àdduna, ñoo ngi lay may première programme bi ngeen safoo ko. Léegi ñu dem seetaan ko te ñëwaat.
Macha Allah, macha Allah, comme ni leen ko waxee rek, doomu Abdallah ji amul moroom, bi nga xamante ni si ba Yàlla nam may amal jàmm ñi, moom la jël amal ci lépp, lépp, lépp. Moo tax tey nag dañoo ñëw fii rek, waaw, indil leen ko. Xam nga yonent moom sallallahu alayhi wa sallam boo si wax du jeex, ndax moom géej la. Ma Alaaji Mor Ngom nee na ko yaa baxru, yaa baxru nuuru samsu samoosi, nee na ko yaay géej, yaay géej, nuuru géeju leer, samsu samoosi, yaa di jant jant yi. Ne ko nag yaay miftaahu rahmati, miftaahu rahmati soo ko dégg mooy yaa di caabi yërmande. Yow sallallahu alayhi wa sallam yaa yor lépp, lépp sa loxo la nekk. Yaay barakatullahi fil ardi, di sangu malaaka yi, sangu jinne yi, sangu nit ñi. Yow yaay sauvetage bi, yaay lépp. Moo tax tey nga jël sa doom tuddee ko yonent bi, ya xéwal yooyu noonu yëpp mënut a bañ a dal sa kaw. Wax naa la keroog Yàlla da lay aar, sàmm la. Léegi dañuy demaat rek ñu xoolaat tuuti si gàmmu gi, ñu ñëwaat ngeen safoo sikar yi. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ni si yéen a safoo seen télé Kifne TV, te di leen wax bu leen fàtte di abonné wu suñu chaîne bi, di bës si like yi, di commenter aussi, ndax dañuy gën a motiver. Ndax nit moom booy def dara gis nit ñi di ko aimé, di ci commenter, dañuy xam ni yittal na leen, dañuy gën a yokk courage. Ñun nag amuñu seen fay, dañuy bàyyi Yàlla mi yor fay ak seen soppe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla fay leen ak yonentam bi. Ba tey rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi Fatimatu, bàyyi Roqayatu, bàyyi Umu Kalsum, abo Ibrahima, abo Abdullahi, abo Xaasim, moom amul morom, kenn du moom, wallaay kenn du moom. Moom la sama xarit bi doon wax sànq ne yonent bi ni mu juddoo kenn juddoowul lu mel noonu. Moom jaaru fu nit ñi di jaar, te ba muy juddu seddul tàngul, dafa juddu ci climat bu tempéré. Weer bu mu judd moo gën ci weer yi, at bu mu judd moo gën ci at yi, bés bu mu judd moo gën ci bés yi. Waaw, yonent daal moo ngi noonu, macha Allah. Léegi dañ leen di joxaat ci gàmmu gi rek ngeen safoo ko. Léegi dañuy dem xooli ko rek te ñëwaat. Nag dañ siy nuyu suñu xarit yi, ku si mel ni Abi Mbaye, ñoo ngi lay bëggee di la jaajëfal bu baax. Ñu mayaat ko suñu xarit bi nga xamante ni si moo di Siga Gueye, duñ taay di la ko wax, macha Allah, lu baax rek waaw nga ñuy defal, di ñuy jàppale aussi. Yaag sa xarit boobu di Fatmata Ka ak Sarata Dieng, ñoo lay bëggee bu baax. Di si mayal sunu tata bi di tata Pël ak ñoom Pape Thikom ak famille Ngomeen bi yëpp, doomu Alaaji Modou Ngom yëpp, ñoo ngi leen di jaajëfal, macha Allah. Ñu dem seetaan ko te ñëwaat.
كنز كرمي مولانا يا رسول الله، خير المؤمنين سريعته فمحمدنا هو سيدنا ولي لنا لإجابتي يا رسول الله. كيف ترخى خيرك الأنبياء يا سماء ولنا سماء. كيف ترخى محمد رسول الله. Ay yow yaa Rasulallah, sa diggante yonent bi. Nee kayfa tarqaa, nan la yëkkati ko dayaalu la yëkkati ko. Nan la suta yonent yi. Mu ne ko yaa samaaw, bu doon asamaan yow laa yaa samaaw. Waaye maa tawalat samaaw, benn asamaan tiimu la. Yow yaa asamaan bi tiim asamaan yi. Kayfa tarqaa ruqyaka al-anbiyaa yaa samaaw maa tawalat samaaw. Lam yasaabuka fi ulaaka wa gadaara, sena minka duuna xumoo wa sanaaw. Lam yasaabuka ya Rasulallah. Kenn du yemoo yow sa kayawaay bi. Yow yaa kawe lépp ya Rasulallah. Bu doon ndox nga yemoon moom, boo joolee ba dajeek Nabi. Mu ne suxee ba suuf la door a taw, kooku mooy njool fépp. Seydina Muhammad Rasulallah. Lam yasaabuka fi ulaaka wa gadaara, sena minka duuna xumoo wa sanaaw. أنت مصباح كل بدر يا رسول الله، وما تدري إلا أنك الأنوار. لم يزل اللوم من أهل
Macha Allah, macha Allah, ni ngeen ko gisee noonu la ko Alaaji Modou Ngom daan doxalee. Moom ay màggalam moom gisoo si karam yi Yàlla ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kase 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 la si way. Day tagg yonent bi façon taggit mu ne taggee na ko. Seydi Jinaan am na ci kanam daf ko fental Seydi Jinaan, Seydi Jinaan. Fan yii ñoo ngi leen koy dugal te mu laay doon sikar di wax ni Seydi Jinaan, Seydi Jinaan, noonu la ko téye. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sangu waa àjjana. Toog na mu yàgg mu ne ko njool Makka, njool Medina, njool Beytilaahil Haram, wa njool France, Amérique, kullu ma fiha. Ne ko yaay njool Makka, yaay njool Medina, yow nag yaay ki nga xamante ne si yaay wa njool France, yaay tamit njool France, njool Amérique tamit. Xam nga kuy wax loolu yonent rek yow jox nga ko ciram. Waaw, di ñaan Yàlla tamit Yàlla nañ Yàlla musal si jàngoro corona comme ni leen koy waxoon keroog. Waaw, comme lépp lu ci matuwaay bi nga xamante ne si état bi joxe na ko rek, nañ topp matuwaay yooyu, Yàlla mën leen see dimbali. Dañuy wax nañuy raxas suñu loxo, te loolu yàgg na sax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bu dee set daf ko jàngale bu yàgg, ndax dane boo xëyee rek julli da nga war raxas sa loxo ñetti yoon, ndax xamoo sa loxo yi fan la fanaan. Kooku xam nga ni jàngale na civilisé, jàngale na set, jàngale na lépp. Boo ko toppee macha Allah moom di nga mucc si yi nga xamante ne si yu bëri ay loraange la. Waaw, léegi dañuy demaat rek ñu seetaan dernier clip tuuti si gàmmu gi ñu ñëwaat.
Macha Allah, macha Allah, lii leen leen indiloon tey suñu émission Seral sa xol si nabi. Di leen jaajëfal, di kontaan si yéen bu baax a baax, di leen wax ni tamit bu leen fàtte di abonné wu, di di commenté. Yéen seen bi seen la seen Kifne TV daal mooy télé ki fi nekk, te ki fi nekk kenn la, ñëpp xam nañ ko, mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Télé bi nga xamante ne si mooy leeral jamono, mooy télé Kifne TV. Te si kanam tuuti di ngeen si xam dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.